Youssou Ndour à Bruxelles. Youssou Ndour à Bruxelles le 27 juillet. Youssou Ndour au Palais 12.
Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi di def ci ab gëstu boo xamante ne bii am na solo, ndax itam am na sénégalais boo xamante ne moom taamu na pour dellusiwaat fii ci réewam di.
Dëgg la Kebs, muy ki nga xamante ni mooy Ngagne Mbaye. Donc comme ni ma leen ko waxee sànq rek tuuti ci introduction bi, koo xam ne la demoon na, dafa nekkoon fii di liggéey liggéey ba ci biir, nee na gisul lu ko doy, mu dem immigré ji. Mais bi mu demee dafa mujj ñëwaat. Dañuy dem rek seetaan élément bi, xool lan moo waral li mu def, après ñu gën a expliquer histoire bi tuuti ni mu demee.
Xamante ni dama dund mbiru clandestin, jaar Mauritanie, jaar yoonu suuf bi laa ko jaare. Bu ma demee ba Mauritanie, doon liggéey ci géej gi pour wut yoon bu ma yóbbu Maroc. Ma nekk fa, dund fa lu tar, di débarquer ci géej gi, nekk fa 10 mois ba yàgg ma am billet avion, jàll dem Maroc. Li tax ma dem bëggoon dem Maroc nag, dama bëggoon jàll dem bitim réew. Ma dund fa lu tar. Ba ma demee Maroc, dëkk boo xamul kenn, amoo fa ndey, amoo fa baay, nga dem fa avec say propre responsabilité, mu nekk lu tar, yombul. Ñu nekk fa, départ bi mu metti woon trop. Ñu nekk Tanger, des fois ñu cotiser ci sojaag yi 1000 dirham, 1000 dirham ba met 7000 dirham, dugg dem. Des fois da ngay am chance jàll, des fois marinu marocain bi bu la njëkkee gis daf lay dëpp, te bu la dëppee daf lay sànn Oujda. Mu nekk lu tar, sénégalais yi nekk fa nekkin boo xamante ni dañ faa bañ a sañ te bañ a nekk rek, mais fépp Afrique la, parce que da ngay dem foofu pour bëgg a jàll dem. Mbir mi nag bu fekkee dafa jafe, da ngay patienté foofu rek, di toog di xaar. Waaw, ca li ngay toog di xaar, xamoo kañ lay baax, xamoo kañ ngay si réussir. May lancé waale appel jeunes sénégalais yi nga xamante ni ñi nga xamante ni dañoo bëgg a jàll dem. Maa ngi leen di lancé appel, xam ni àll bi moom yombul. Bu fekkee am nga moyen boo xamante ni mën ngaa jaar fii dem ci voie normale.
Didi mi ngi noonu, mbirum immigration ba tey rek mi ngi nii rek, day topp li nga xam ne moom moo di actualité bi. 125 sénégalais sauvés par les gardes-côtes mauritaniens dans l'Atlantique.
Seetal loolu rek.
Loolu tamit bis bu set day am.
Heureusement sax ñu tudd si Mauritanie, ndax kii ngeen gis muy wax nii muy Ngagne Mbaye, moom ku jaaroon Mauritanie la. Donc moom il avait une vie peut-être disons que stable ici, mooy vie boo xamante ne moom commerçant la woon. Commerçant da doon dem, nee na Colobane, bu demee jënd bal, ut ay dàll, affaire yooyu noonu yëpp, ñëw teg ko, raxas ko, jaayaat ko. Nee na bu tegee fenn ba ngoon bu jotee day dem côté Patte d'Oie, Nabil Choucair, foofu la doon lal di jaayee foofu. Mais nee na mbir yi dafa xawoon dëgër ci moom, moo tax mu décidé woon xool beneen yoon. Donc beneen yoon bi mu xool mooy jël yoonu Mauritanie bi. Bi mu demee ba Mauritanie, li mu doon def Sénégal dafa dox Mauritanie, nee na wala bëri nañ foofu tamit bal. Donc bi mu demee foofu mu jéem a def même chose, mais bi mu demee tenté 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 waat, defe naa ne dëkk boo xam ak dëkk boo xamul du doon benn. Donc foofu tamit il a pas trop réussi, mu mujj bàyyi affaire bal bi, nee na di jaay li nga di nekk, nu ñu koy waxatee sax, di dem di débarquer ay jën ci géej bi. Mais nee na booy débarquer daf koy bokk ak ay yeneen étranger, ay Maliens, ay Camerounais ak ñooñu. Moo tax après day metti parce que séddoo lay doon bu xaalis bi ñëwee, lim ciy am du doon loo xamante ne tey jaroon na mu bàyyi li mu doon def fii pour dem foofu. Nee na mu bàyyiwaat yoon boobu, commencé yóbbu fa café Touba. Nee na café Touba bi nag dem na ba wax ak benn borom boutique, kooku may ko mu teg table am ci bunt bi, teg ko fa. Mais après tamit amu si woon rendement bi mu bëgg, mu mujj ko boole ak ay sandwich ak yeneen di jaay, parce que nee na nit moo ñëw expliqué ko ni que am na yoon boo xamante ne mën na ko jël pour dem Maroc, te bu dajalee café Touba bi ak yeneen yu muy def mën na àgg ak loolu ba Maroc. Donc mu dajale dajale fexe ba àgg Casa. Mais nee na bi muy dem Casa xamu fa kenn. C'était ça, loolu moo ma gën a choqué, genre dem si dëkk boo xamante ne xamu fa kenn, xamul munu genre débrouiller rek peut-être la mën a def.
Ah, ñëpp noonu la ñu def de.
Te bi mu àggee nee na nit yi am na ñu ko doon héberger, mais ay 2 jours lay doon, 3 jours maximum mu dem. Bi mu demee ba ci biir si la laajte fan la sénégalais yi di dajaloo, ñu expliquer ko, mu dem ci ay mbokkam. Nee na bi mu demee mu expliquer leen carrément ni que Maroc du benn dëkk kese, du Casa kese, donc bëgg na gis yeneen dëkk. Ci lañ ko yóbbu Tanger. Bi mu demee Tanger, xam nga dina am Vue ci Espagne.
Ndeysaan, Espagne.
Donc xel mi nekkaat ci loolu tamit, mu gën a bëgg a sori.
Guddi lamp yi tàkk.
Nee na muy voilà, muy essayer.
Moo metti nga taxaw di seen frontière.
Nee na mu xam ne affaire yi dafay xaw a jaxasoo, parce que defe naa géej bi, ci ni ma ko expliqué, dafay am séparation, li nga xamante ni marocains yi ñoo ko moom ak li nga xamante ni espagnol yi ñoo ko moom. Partie bi nga xam ne nag marocains yi ñoo ko moom, buñ la si jàppee ngay jéem a jël gaal, dañ lay déport, dinañ la yóbbu feneen foo xamante ne defe naa mooy gën a sori, parce que marocains yi seen objectif mooy dindi loolu, éliminer loolu nga xamante ne mooy immigration clandestine bi nit yi di defee foofu. Donc bu ñu ñëwee ba secteur boobu rek, dañ fay dund xeetu racisme, xeetu ñu leen di tuutal, xeetu di leen def yoo xamante ne peut-être da leen di décourager ci dem bi ñu bëgg a dem. Donc moom malgré tout dafa tenté pour dem Espagne, mais dafa bokkoon ci ñi nga xamante ne dañ leen mujj te dañ ko mujj déport. Donc moom dañ ko yóbbu woon ci beneen dëkk.
On l'a sauvé, hein.
Voilà, te nee na période boobu aussi dafa tombé ak Ebola am côté 2014 la woon. Donc frontières yi munoo def lu dul jël avion, mais benn frontière duñ la nangul li nga xamante ne mooy voyage boo xam ne da ngay ñëw jaar foofu jàll, parce que duñu xam peut-être yan feebar nga am, duñu xam li la dal yëpp, te yow étranger ngay doon si ñoom.
Pas la route, quoi.
Donc lu bëri mënuñu ko cerner ci nit ki. Donc ci lañ ko yóbbu moom tamit, bi ñu ko jëlee yóbbu ko ci beneen dëkk, bi ñu ko yóbboo beneen dëkk, Oujda la dëkk boobu tudd. Nee na foofu, waaw, voilà, nee na dafa doon tappe salaam.
Ouzda.
Nee na tappe salaam mooy comme xeetu yalwaan la, parce que tu es obligé xaar oto yi di jàll, oto yooyu di jàll ñoo lay may peut-être ay weccit, may la loo lekk wala loo naan, parce que doo fa xam kenn et amoo fa mbokk, amoo fa dara, te nit yi ils étaient assez racistes. Donc ci loolu la doon dundee, di ko lijjanti, di ko lijjanti biir Oujda boobu mu nekkoon. Donc foofu bi mu lijjantee ba yëf yi xaw a taxaw tuuti, ci la dellu si nag fi nga xamante ni moo di Sénégal. Li ma ko gënoon bëgg a laaj, te laaj naa ko, je pense, je sais pas s'il a répondu, parce que élément bi am na partie bu ñu gisul, mooy retour am fii, parce que souvent ñi nga xam ne dañuy dem, lu mu metti metti, da ngay gis ñoo xam ne dañuy préférer toog parce que accueil bi fii wala liñ leen di xalaatee wala jugement yi sénégalais yi di def. Mais moom nee na bi muy ñibbi si, famille am jël nañ ko ak à bras ouverts quoi, parce que nee nañ dañ ko jàppee koo xamante ni dafa demoon uti, amul, mu ñibbisi, te yàlla kese moo fa nekk quoi. Xooluñ ci leneen, xooluñ ci dafa découragé wala que ne dafa dem bitim réew, donc coûte que coûte dafa war a réussir.
Mooy yoon nag.
Donc bi mu ñëwee àndaat ak famille am, dafa delluwaat ci li nga xamante ni moom la nekkoon, recommencer à zéro ci commerce bi.
Ah ouais.
Léegi instant bi dem na ba taxawal boutique, te je pense que peut-être objectif bi mu bëggoon atteindre bitim réew, moom la mujj atteindre fii nga xamante ni mooy ci dëkkam.
Et ça marche pour lui.
Sénégal.
Et ça marche pour lui, mais moom ci peut-être ci personnalité moom, nee na moom bàyyeegul.
Dem leen.
Day dellu.
Waaw, nee na moom mi ngi xoolaat daal, bu
Yow
Yàlla dana ko toroxal
gisatul fii lu mu xam.
tam xamoo kuy dem.
nag bu deful ndànk.
Nee na bu gisul ba tey lu mu xam wala bu
Non, day yow xamoo kuy dem. Saa
Dana ko fekk mu
dëgëree,
bu gaal bi tegoo da ngay taxawaat, xamoo loolu
tot tottaaral.
dafay bëgg a dellu.
kon.
Mais je pense que on va juste l'encourager.
Lu leer laa leen wax.
Ouais.
Ah, ci bu dee dafa bëgg a dem tamit, bu dee dem boobu tamit, ñu koy wax rek mu demee ko ci yoon yu leer, parce que moom sax loolu la wax, nee na bu dee amoo
Muy dem ci yoon yu leer. Ouais.
Kaay.
moyen wu dem, bul dem.
Nit yi ngi dem, nit yi ngi dem jëli keesam bitim réew.
Mun nga ci jàng lenn gaa que am na pas-pas, mais nag.
Gis nga yàlla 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 def na ay barrage. Les signes ne trompent pas.
Pas effectivement.
Jéem nga, yàlla won na la yoon. Seen nga nii frontière àggoo. Ñu indi li ci jàmm. Nga tàppe salaam yegg si Ndakaaru Njaay.
Mais Khady n'est pas sénégalais.
Yàlla may la nga récompense, mu ibbi la buntu wërsëg. Yow da nga doon teg di jaay, léegi am nga boutique.
Ngay mën di am.
Gëmal yàlla.
Mhm.
En fait
Te am na loo xamante ne nag boo ko yàggee di def, yow tooñatoo kenn, sa bopp ngay tooñ.
ngay tooñ.
Mhm.
Ndax nag bis bu xëccee bu dem, na ma yàlla baal, bu fa àggee dana xam te ne lay dal Sénégalais yi nekk foofu noonu, nga xam ne bu ñu gisee 00 221 day mel ni seen jaanu bopp yi génn.
Génn.
Loolu moo ko nar a dal, parce que dana dem foofu nit ñi yaakaar ku mu mere leen.
Mhm.
Ouais.
Tu vois, alors que fii yàlla may na ko buntu tekk sa dëkk dafa neex.
Lu wallaay wallaay
Wallaay, wallaay.
Tu vois, il faut être patriote.
ex li wee lu weesu loolu sax mooy boo demee ci désert bi ak ay Ceuta, Melilla, île yu mel noonu,
Ouais. Tu as fait des émissions comme ça.
Mhm.
da ngay am na ñu fa nekk ba léegi nii. Ñenn ñi ñi ngi ci désertu libyen bi. Xam nga xëyoon nañ fi rek génne naan
Génn, waaw.
Mhm.
dañ leen di ndeysaan. Maa ngi fàttaliku docteur Ndiaye, ñi ngi ci doon liggéey parce que moom dafa nekkoon Libye.
Oui, c'est vrai.
Mais suñ la waxee li fa nekk ci ay xale, da ngay tudd yàlla.
Ay xale.
Te ba léegi ni seeni waajur xamuñu fu ñu nekk, perdu de vue lañ leen def. Ñenn ñi des fois ñu wootee seen famille, bu ñu wootee ne dañ leen di laaj tel xaalis, bu ñu ko joxewulee. Am na yu bëri yoo xam ne daf ci am daal. Te dañ naan choix personnel la. Nit ki mënuloo tëb ne ko bul tukki wala bul dem wala bul tànte, ndax xëy na mi ngi dund loo xamante ne moom moo ko xam ak li mu bëgg a faj.
C'est ça.
Mais tamit jar nañu xoolaat wala ñu dekk une politique boo xamante ne dina permettre téye xale yi ci dëkk bi, ñu liggéey fi, tekki fi.
Ouais. Mhm.
Loolu rek moom mooy solution bi, parce que tant que ñi ngi xalaat dem bi. Te tamit lii mu wax léegi nii, moom am na chance di parce que am na chance bi mooy bi mu ñëwee, mooy li nga xam ne moom moo dal société
Kii ku am chance la.
Mhm.
sénégalaise, le paraître boo excès ah dem na bitim réew, ñëw na, indiw fi dara,
Ouais. Effectivement.
Ñu foog ne waaye.
Ñëw indiwul dara ñu kii ko déjà.
dalu ko ak famille am. Kon am na chance boobu. Donc mi ngi noonu daal, doy na waar.
Na góorgóorlu daal ba liggéey lu ko yóbbu par avion.
Mais def na ci quand même jàngat bu leer keps, parce que moom bi mu waxee ba pare, nee na ma man li ma bëggoon mooy comme li ñëpp am, mooy tekki,
Mhm.
Kese.
Teral sama yaay, teral sama papa,
Loolu rek moo leen ci dugal nag, du leneen.
Papa.
teral sama njaboot, takk
Ñaari yëf.
Leneen dugalu leen ci.
soxna surtout. Nee na ak yooyu yëpp yooyu la bëgg. Mais nee na moom conseil bi muy joxe mooy li ko clandestinement du ko demee. Bu xëyoon tey di demaat, c'est sûr que day am moyen yi ba mu
Ah oui,
Kon jàng na ci.
mat pour dem.
c'est sûr.
Nee na bañul demaat, mais bu naree demaat tamit dina ko teg ci yoon bu leer.
Ak ay papier.
Waaw, moo gën.
Kon moo lay won ne
Te defe naa ni loolu, defe naa bu ko si amee rek, je pense que c'est bon. Xam
Ouais,
Réussir.
naa demaat ci
effectivement.
Pour nit ñi, pour bañ a.
ay gaal ak yi moom laa dul
Parce que ex ñii di jóg ñëpp jóguñu pour dara de, du ñàkk gëm Yàlla.
ma
En fait dañu
Oui, bien sûr.
dañu bëgg a tenter lu nekk.
bëgg a faj.
Jom la.
Waaw, dañ bëgg faj la, dañ bëgg
Xam nga, bëgg a faj
Jom
faj quoi,
te
ju bëre.
gàcce.
fajoo dafa
Oui.
Jom ju bëre.
métti nag ci ndaw.
Jom ju bëre.
Loolu jom ju bari. Mais nag li des, nee naa la, mooy ñu teg une politique.
Absolument. Boo xamante ne dana mën.
Politique boo xam ne day créer emploi, dolli ndaw yi, gën a yokk, gën a dooleel ba ñu mën a toog seen réew. Parce que ñoom ñi ci ëpp lu ñu bëgg rek mooy faj. Xam nga, ngay xool sa yaay, sa papa, di xool say waajur, xëy
Non, liggéeykat lañu.
Te mënoo leen fajal.
suba teel dara nekkul sa poos, nga xam ne toll nga ci fi mag nekk góor mat
Gor mënu ko.
Ouais.
te mënoo koo faj. Loolu jar dafa métti.
Fa metti.
Non, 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 ça fait très mal.
Yëg-yëg bi ngay am, ça fait très mal. Mais nag conseillé wuñu kenn aussi
Ça fait très mal.
Ngay
ngay
Ñu jël
dem à
dem di jël
gaal looco
l'aventure,
gaal, parce que
yi moom baaxul.
effectivement.
loo xam ne amul bànqaas la, géej la, waaye lu ne xaj
Te lu ne xaj na ci sax.
Lu ne xaj na ci.
na ci.
Te ñi en fait ñi ci réussirul moo ëpp ñu ci réussir.
Fuuf.
Exact. Nit ñi duñ gis loolu.
Te moom tamit en fait am na benn point ma fàtte, nee na moom bi muy ñibbisi, ñi mu bàyyi foofu ci ñoo xamante ne peut-être amuñu sax moom li mu jot a am ci laps de temps boobu, parce que 3 ans la def bitim réew, mais laps de temps boobu moom li mu si jot a am ci ay peut-être ay lu ndaw ndaw,
Ok, waa baax na. D'accord.
Taxale tout ça.
am na ñu fa def plus de 5 ans te amuñu ko.
Te amuñu ko.
Ñu sant Yàlla.
Donc moom peut-être moom moo am fulaay ñibbisi rek.
Dëgg la.
Noonu foofu laa koy
Yàlla, non, Yàllaa ko bëgg.
Jërëjëf.
teg mooy donc loolu lañ
Merci.
Yàllaa ko bëgg.
leen indi
Merci beaucoup Didi, am na solo trop. Xam naa ne prochainement rek nga defaat beneen bu gën a amati solo lii, ndax itam baax na ñu koy jaarale ci yu mel nii ngir ndaw yi gën a mën a xam fu ñu teg seen tànk.
incha Allah.
Merci à toi Abdoul.